Xàqam suñu kem kàttan. Julli moo jiitu, julli lañ war di jiital, ndax yomal xiyam moom la ñuy njëkk a laaj, moom la ñuy njëkk a seet, moom la ñuy njëkk a toppatoo. Julli nag gannaaw jëmm ji buy julli, benn mu wax ko ci lamiñam wala mu yéene ko. Ñenn ñu ne inni wajjahtu wajhiya lillazi fatara samawati wal arda hanifan wa ma ana min al mushrikina. Fab naa sama jëmm jëpp ak li ci nekk lépp jëmale ko ci Yàlla. Yàgg nañ koo wax, mooy moomatoo lenn ci sa bopp, lépp jox nga ko Yàlla. Muy wëlëre woo fasanteeg suñu boroom, lu ca manqué di la ko laaj ëllëg. Ci julli fi nga ne allahu akbar, fi nga ne assalaamu aleykum, moomatoo ci dara ci lu jëm ci àddina, du say bët, du say nopp, du say loxo, du say tànk, du sa lenn. Wax nga ne lépp jëmale nga ko ci Yàlla. Mu di la gis, di la déglu, malaayika yi di la seede, ñuy xam ba ci sa xalaati xol li nga fasante woon, lu ca manqué da nga ko gis ëllëg. Kooku nag ci ki nga xam ne am na farlu tàmmal boppam ba waxtu jotee mu jàpp, bu mënee jàpp, bu yaramam dee bañ ndox mu tiim, fas yéene joox waxtu wi, kookoo tax ñuy wax. Waaye ki sàggan nag ba di ko faat, di ko fay wala mu bañ koo fay, mbiram moom moo gën a diis. Ndax julli dafa diis diisaay goo xam ne faral nañ koy waxtaane, dafa boole jaamu Yàlla yépp. Koor a ngi ci biir, jàng Alxuraan a ngi ci biir, salaatu ala nabi ngi ci biir, sikkar turu Yàlla ngi ci biir, teewloo ngi ci biir, lépp a ngi ci biir. Moo tax muy jaamu gi gën a màgg ci jaamu yi. Képp ku ko matal sa lépp baax, ndax genn julli gu ñu nangu ku ko def ci sa dund texe. Bari na nag jullit ñuy julli ba àggale te duñ ca am dara. Bu yemee ci ñàkk am dara ñu bañ laa fay sax muy jàmm, waaye nag dañ la koy topp te danga ko fay. Julli ku ko wacc wala nga def ko definu bon, ëllëg yowmal xiyaam danga ko fay ci béréb bu tàng, bu metti, bu naqari, bu xat, bu lëndëm, bu xeeñ. Danga ko fay na julli ya toll, julli gu ci ne danga ko julli. Yéefar yi gëmul lislaam ba duñ julli mukkit daañu julli ji bu keroogee, ndax bis buñ njëkkee ne yawma yukshafu an saaqin wa yud'awna ila sujudi fala yastati'una, ñi daawul jaari ci julli ñoom bis bu suñ boroom ne sujjóot leen, seen yaram lépp day mel ne yet, dara du banku, dara du sëgg, duñ mën a sujjóot. Dina ko metti nag mettit woo xam ne dara ci àdduna mënu la koo misaal. Waaye nuñ mën a def day daañu julli, bu ñu mënula julli foofu daañu leen ko topp ba ñu dugg biir safara julli fa. Daañu julli ci li ñuy wax gël, mooy suuf su tàng ba xonq, doo mën a sujjóot. Sa sujjóot mooy suuf si tàngaay bi wan la ba sa jë këpp ci suuf. Fi ngay war a rukkoo mu gëq la ba ci sa ndigg, fi ngay war a taxawe da ngay taxaw sa yuur gi di xet ndax tàngaayu sa tànk yooyu fi nga ko teg. Kon julli moom lu rëy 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 la, lu foor la ci suñu borom. Yi ñu digle yépp ci lislaam, malaayika bi mooy ñëw muy Jibril wax ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye julli ba ko suñu borom joxe yonent bi, Jibril mënu faa àgg, àgg fa. Julli moom ku koy faat dugal nga sa bopp ci loo xam ne lu mu doon. Yonent Yàlla Muusa alayhi salaatu wasalaam dafa mas a toog benn bis, benn jigéen ñëw ne ko man de dama alku te defoon ne mën nga maa xettali ma, bëgg nga xettali ma. Mu ne ko yow lu la alak? Mu ne ko dama sëy ba noppi dem am doom ci lu dul yoon. Yonent Yàlla Muusa tiit daw génn néeg bi, ne ko taxawal man ma daw balaa safara wàcce asamaan lakkaale ma.
Dal dem moom tuub dellu ci suñu borom, suñu borom yedd ko ne ko lu tax nga daw kooku? Xanaa xamu leen lim def bàyyi jullee ko gën a xaraam, gën koo diis bàyyi genn julli. Bu mu dellu see di topp ko mbirum jigéen ja, daf fekk mu faat waxtu takkusaan, fekk seytaane topp na ko 20 at, mënu fexe ba def loo ko lu bon, waaye ba mu faatee waxtu takkusaan wa la ko seytaane melal mënal loolu dugg ko. Mbiru julli diis na diis goo xam ne li ci nekk bari na bari goo xam ne waxtu wi mayewu ko. Ñu jógee ci julli dem ne woon ñu teg ci miraas.